Seen jaaxle jeex na, yéen ñi bëgg a jàng Alquran wala xasida, xam-xamu diine ak yu demee noonu. Baytul Murtada agsi na. Ak Baytul Murtada da ngay toog sa kër di jàng ni nga ko bëggee. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a mën a lire arabe, Alquran wala xasida, Baytul Murtada agsi na, indi ci ak jàppandal gu am solo. Ak Baytul Murtada dalay jàngal ci diir bu gàtt nga mën a lire lépp loo bëgg a lire ci Alquran ak xasida wala xam. Nee naa la nga mën a lire lire gu mucc ayib ak jàngum Alquran mu sell ak xam-xam bu rafet. Nee naa leen yéen ñi bëgg a jàng te amoo leen jotu dem ca daara, sax dem di jàngi weesu na leen, ndax jàng du wees waaye dem jàngi mën naa tax Baytul Murtada ñëw di la jàngal cours en ligne, nga toog fi nga bëgg a toog, toog fi nga bëgg a toog di ko jàng diggante bu gàtt, lépp loo ci bëgg a xam ak loo ci bëgg man nga man ko, insha Allah. Kon gars yi, mën ngeen a jokkoo ak Baytul Murtada ci numéro moo di 76 667 33 56. Ak Baytul Murtada, jàng du wees.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.
Daan waxtaane ni nga xam ne kun noonu lañ demee bañ jox ko doomu aadama, nga xam ne lii du dara lu dul aada ji suñu borom jëflanteeg lii. Boo demee ba booba nag da nga melowoo melowoo, waaye bu fekkee ne mat nga ci ni ma misaalee woon léegi ñett ñi nga xam ne dañ laa gane si te nga ganalee leen ñam te digal leen yi tere leen lii, ni ma waxee woon ni nga xam ne noonu la seen xaal demee, noonu lañ ko lañ ca wuutee. Kon sëriñ bi yi nga xam ne wan nañ ko ko ci yoo xam ne yi dana mën a tax tubaab bi daal di koy bàyyi léegi dootu ko topp, wala luy mën a tax mu wëlbatiku bañ a dem ci géej gi yëpp, mu doon xaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam ci melow Ibrahima nga xam ne biñ koy sànni ca safara wa, bi ko malaayika yi dogalee te ne ko ñaanal suñu borom mu seral safara wi, ba ko Jibril ne ndax ma seral safara wi, mu xamal ko ne ko ndax suñu borom la yebal wala yow yaa am sa ñeewant rek di ma wallu. Ba mu ko ne mu ne ko du ma ñaan suñu borom ndax xam gi mu xam sama mbir doy na wëlis ma di ko ñaan. Noonu nga xam ne na la sëñ Tuubaa jëfante woon bi nga xam ne digganteem ak tubaab yi, xam ne Yàllaa ngi koy gis te fépp fu mu jaar moo ko fa jaarale, aajo woowul kon di wut lenn loo xam ne mooy dox digganteem ak tubaab wala lenn lu koy musal. Fàggu gi mu fàggu itam ci ni mu tàggoog yonent bi ba mu xamal ko ne mucc nga, ak ñaan yi mu ñaan boroom yëpp iktisaab la, maanaam fàggu la ngir jaar sunna si yonent bi moo tax, waaye amul dara. Mi ngi yemale noonu yi ci àdduna yëpp buñ dajaloo woon, ku nekk yor gànnaay, ku nekk yor la gën a aay jëm si ci moom, te moom muy kenn yorul dara it, mu yemale kook bu àdduna yëpp wëlbatiku woon topp ci gannaawam di déglu ndigalam, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, xamewu ko, loolu la yemale képp. Loolu di melow yi nga xam ne moom la meloo woon ci diggante boobu, te booba demagul ba am ngërëmal Yàlla li tax mu mën a xettali képp ku ànd ak moom, ba mën a tax képp ku dox ba daje moom ñu baal la sa bàkkaar, mën a tax képp ku ko ziyaare dootuñu la bindal bàkkaar mukk. Mu wan jaam ñi ci xamal leen ne leen nit bu fekkee ne ngëmam wér na dëgg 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 dëgg, bu demee ba nga xam ne su borom teg na ko ci palaasu mu war a jëriñ jaam ñi, xet li leen, xamal leen it li ko war a itteel du lenn lu dul xet li jaam ñi. Xet li boobu muy xet li jaam ñi, bu jaam bi xet li ko rek dana ci bëgg, moo xam ci moom la xet li ko wala ci keneen la yemale képp. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo suñu borom jagleel na ko itam mu jaddi doona yeneen yi ci def ni yépp. Limaamu Shaafi nee na bu ma sañoon li ma bind lépp, ndax moom li mu bind bari na ba nee ñu buñ seetoon fan yi mu dund, seet li mu bind séddale ko ci fan yi, du nekk loo xam ne li ku doon sotti rek di bind rek di bind doo ko ci mën a bind. Ñu xam ne kon loolu karaama la, waaye nee na loolu mu bind lépp ngir leeral diine, bu sañoon jaam ñëpp xam ko, waaye duñ xam ne moo ko bind. Su sañoon kenn du xam ne moo ko bind. Nee na mësula werante nit ba xàmmee nit ki dëgg gi feeñee ci làmmiñam wala mu feeñee ci sama làmmiñ man. Mësula werante nit ak mukk ba lu dul li ko itteel moo di nit ki na xam dëgg gi rek ak fu mu mën a jaar. Su yeboon itam sax moom mu juum wala kooko wax, kooka juum wala kooko wax dëgg wala mu wax dëgg, xàmmewu leen, li ko itteel rek moo di dëgg gi. Naka noonu Sëñ Tuubaa li ko itteeloon moo di jaam ñëpp xettali ko. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo toppoon ci moom, ñoom mu jaaral leen ay yoon, ndax ni ñu waxee ne cheikhul murabbi bu mat sëriñ mu ngi mel ne docteur bi. Docteur bi bu 100 nit ñu feebar ñëwee ci moom, même bu ñu bokkoon benn feebar it du leen boole benn saafara boo xam ne yëpp ay niroo, ndax ni mu war a bàyyee xel ci seeni at, ku ci màgg, ku ci ndaw, ku ci bari deret, ku ci néew deret, ku ci sa misaaj tal, ku ci woyafle, koo ci xam ne kii tawat ji gañe na la wala yàgg na ci yow wala yàggul ci yow, ku ci néew doole, ku ci am noonu Aarif bi waxtu woo xamee ne lu mat 30,000 nit teewandoo nañ ci kanamam it, dana xam kenn ku ci nekk sa ràggu xol nan la ràgg ga demee ak la koy faj, la koy saafara, jaar loola ca yoon woowule, nga xam ne du ca juum mukk. Nga xam ne 100,000 nit bu ñu aju woon ci moom it, seen saa su ci nekk, ban xefinu bët bu ci nekk, kenn ku ci nekk dana visiter sa xol, dana seet fa nga toll ci yoon wam lay jaarale, ci dellu nga gannaaw wala yokk nga wala wàññiku nga ak la ko waral. Ndax bu boobaa day toll ci di gisee bëti Yàlla, ni nga xam ne hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: sama jaam gënumaa jege jegelu lu gën muy def li nga xam ne moom laa farataal ci moom, waaye du deñ di ma jegeñ jegeñ ci ay jëfam ba ma sopp ko. Bu ma ko soppee ba tànn ko, damay mujj di bëtam ya muy gisee, di tànkam ya muy doxee, di lamiñam moo muy waxee, di loxoom ya muy jëfe. Waxtu wu ma ñaanee ma may ko, waxtu wu ma ne bu ma sant lu ma sant ma def ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne am na ci jaam ñi ñoo xam ne bu ñu noon suñu borom ngal la defal nangam rek mu def ko. Wala maa yu dem nañ sax ba ne inna min al ibadi man law saalu laaha an laa yuqima saat lam yuqimha. Xam ngeen wax yi ci ulama yi wax it bare na, waaye am na jaam yu tedd ci suñu borom ba nga xam ne lépp lu ñu laaj suñu borom rek dana ko def. Ñooñ seen bopp itam nga xam ne bu ñu demee ba suñu borom di làmmiñ wa ñuy waxe, di loxo yi ñuy jëfe, di bët yi ñuy gisee, di tànk yi ñuy doxe, nga xam ne seen xol dara newu ci lu dul Yàlla waxtu wu nekk, nga xam ne mën nañoo visiter 100,000 xoli doomu aadama ci benn gendiku bët, ni nga xamee ne Israël miy rocci ruu yi, bu 100,000 nit deewandoon ci fa gën a sori ci penku, yeneen 100,000 nit di dee ci fa gën a sori ci sowu, ñuy deewandoo ci wenn waxtu ak li ci diggante bi, moo xam la leen di rey lu mu mën a doon, kenn ku ci nekk dana teew fa yow, te nañ ko sante mu génnee ko sag ruu, dana ko ni génnee ci jamono boobule, te dara du ci mujj waxtu wa mu waroon a am, dara du ci jiitu waxtu wa ci waroon a am. Naka noonu xutbul xaws bi, ni nga xam ne noonu lay gendikoo jaam ñëpp ba kenn ku ci nekk lépp luy jóge ci suñu borom jëm si ci yow, mu di may, mu di leer gu yokk, mu di xam-xam bu la suñu borom di jox, mu di texe, mu di walbati muy walbati sa mbir, mu di yéege mu lay yéege, noonu lay jaare ci loxoom ci kenn ku ci nekk ci jamono ju ci nekk. Nga xam ne du tee loolu, du tee waxtu bu nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dana feeñu jaam yi nga xam ne ci waa adduna lañu, ku ci nekk na nga ko mën a dékkoo ci benn xefinu bët bu mu ci mënti doon, 100,000 manifestation, 100,000 feeñu yoo xam ne moom xutbul xaws bi rek moo koy mën a dékku, te benn feeñu bu ci nekk dana ko jox xàqam, benn feeñu bu ci nekk fa mu ko war a feeñoo ji, fa mu ko war a dékkoo ji, dana ko fa dékkoo, dana ko jox xàqam ci màggal ak ci yëg ak ci yëkkati, dana ko jaamu jaamu ga ca war. Te benn feeñu bu ci nekk buñ ko séddale woon 70,000 siddiq, kenn ku ci nekk da nga seey ngir màggug leer ga, da nga daal di dee fi saasi, te moom dana ko dékku ci jamono boobu. Du tee dongom yi ci adduna yëpp kenn ku ci nekk dana la ci, buñ ko waxee ko xamul dana ne lii da nga bëgg a teg nit ki Yàlla, waaye bu fekkee ne seet na la taayiful mel na ni dana xam ni nga xam ne moom la ko wax ak fi mu tegu ak ni nga xam ne ahlul haqiqati xamee nañ ko ni. Ñii daf leen di xiifloo, ñii mu di leen liggéeyloo, ñii mu di leen booleloo xiif ak mar, ñii mu di leen xañ àdduna dox seen digganteeg wërsëg, ñii mu di leen laaj lu leen jafe, ñii mu di leen def taqre, ñii mu di leen ñàkkloo, ñii mu di leen wéetloo, ñuy nekk ñoom dong ci ay béréb yoo xam ne lam leen fa sant moom la ñuy def. Loolu lépp lu ci nekk boo ko defee ba àgg fa nga xam ne boo fa àggee la mu war a def ci yow mu def ko fa waxtu wu jotee ak fu mu ko mën a fekk, dana la fekk def la mu war a def ci yow. Mu ñu mbir yu diis yoo xam ne képp ku ko matul boo ko ràngoo da nga am mbir mu doye lijjanti yowmal qiyaam. Ñaqu gor di loo xam ne suñu borom dagana lu ko ci moroomum goram lu dul xàqam tax. Mu di loo xam ne képp koo xam ne xam-xam bu baree tax nga liggéeyloo doomu aadama yi, demewul na àllarba ak dibéer nga xam ne wala maa yu njëkk yi ak jàngalekati alxuraan daanañ ko def, lu dul yowmal qiyaam tax nga nangu njëbbal gi dig jaam ñi ak texe ëllëg te àgguloo ca martaba ba, bu keroog yowmal qiyaamee da nga am lu la doy sëkk, ndax faaw ñu jàpp seen xàq ci yow. Bu fekkee ne amula seen añ ëllëg nga gàllankoor leen ba seeti wu ñu feneen, bu keroogee da nga ko layoo ñoom. Nee ñu képp koo xam ne toog nga ci ker garab te xamuloon xob ya toll, boo nangoo addi it yelloo woo ko, lu dul nga nangu addi keneen koo xam ne jox na la ndigal wala am nga ak moom diggante si la boo xam ne tax nañ war la ko nga war a mën a lekk addiyaam. Ñu ne képp koo xam ne jën yi ca géej gay xeex foo toll mënuloo dox seen diggante, teqle leen matuloo ko.
Képp xam koo xam ne nit aju na ci yow, nekk ci gën jaa sori àdduna, penk wala sowu, lay dox ci yaramam mën loo koo faxas, mën loo aar la ko wut si. Boo ko wootee matuloo ko, te yomal xiyaam da nga ko lijjanti. Te woote ak wilaaya te matuloo ko dana waral ñaawug mucc. Nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fatx, te balay àgg ci fatx, fatx li koy jiitu xër gu suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole, sopp Yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw, tee laa lekk, dana dox sa digganteeg lépp, dana fees sa xol ba du ci wacc dara. Boole kook ragal, ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee, ragal Yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong ciy dem safara, nga jàpp ne kenn kookee yow a. Bu yooyu matee sëkk ba dara manqué wu ci ci genn wet, nga soog a am fat. Bu bala fatxu nuyoo, bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fatxil akbar, waxtu muy def saraax da nga janloog sa sëddit yi deret ji jaar, da nga janloog sa sébrit si, janloog ñam bi ci sa biir ñëg mi, da nga janloog àdduna bépp, nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm, ñii nelaw ak ñiy dox, yi ñu liggéey ak ñiy waxtaan, da nga janloog yooyu yëpp, da nga janloog asamaan yi juróom-ñaar, da nga janloog suuf si, janloog aras ak kursi yu. Da nga am sibbiru boo xam ne bii da nga defe ne saa su ñëw nga dee. Foofu faw war naa am lu la xettali. Kenn ci ahlullaahi lay doon, malaayika yi mënuñu ko, xutbul xawsoo lay xettali wala ndawam. Waxtu woo xamee ne weesu nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu taala wa sallam jahran ci lu xam ne li doxewul ci gént, nga soog a jéggi maqaama yooyu. Weesu nga ilmul yaqin, weesu nga aynul yaqin, yaa ngi dugg ci xaqul yaqin. Sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ci ca diggante ba. Bu fekkee ne amoon nga sëriñ, araam na nga dox jëm ci moom, ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen, maanaam li doonoon sa wasila, moom nga jaare woon ba àgg ci moom, léegi da nga koy wëcc. Suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja. Boo déggee ñu ne Seex Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule, nga xam ne daf koy jëloon ci ay doomu aadama, jëloon wirdu tijaan, jëloon wirdu saachali, yooyu yëpp suñu borom daf ko ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiire, nanguwul namul, nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii. Ba mu fàttee loolu lépp, ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara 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 dara, suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam wirdu yooyu, mu jox ko ak secret. Suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp, nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat. Baat boobu nga xam ne ci la ñuy lim lëm secret ba, ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne moo gën a màgg ci jamonoy àdduna, nga xam ne loo ca ñaan mu nangu, suñu borom nëbb ko yenn ti jaam la ko xamal. Naka noonu mu nëbbee laylatul qadr ci biir weeru koor, ak ni ci ulama yu wuutee, nga xam ne ku ko xamoon sa mbir daal di jub àdduna ak alaxira. Noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret yi, secret bu ci nekk ci benn baat. Baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ko xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbale, du am fu mu yem, boole ko doon loo ko gaañoo ñu le mu sañ a joxe seen wird niñ ko sañoon a joxe, mu booleel ko ci maxuus, mu di wird woo xam ne moom dong lañ ko jagleel, ñeneen ñi amu ko. Nga xam ne boo jàppee wird woowule am nga mu yaa ngi mel ne ku jàpp wirdu yooyu yëpp, ñu jox la bu ci nekk lam jagoo woon ba noppi booleel la ca la nga xam ne moo nekk ci maxuus. Buñ nekk wird sàngam ko jàpp, boo ko bàyyee da nga yàqule, daf fekk na ba nga ko jàppee, ba nga ko bàyyee da nga jàpp loola, teg ca leneen, teg ca leneen, teg ca leneen. Waaye bu fekkee loolu am na yàqule mu fa, da ngaa dolli ko waaye wàññi ko woo. Suñu borom def ci moom yërmande joo xam ne dafa yërëm jaam ñëpp, kenn ku ci nekk mu yërëm yërmande ji law jëla sa ndey ak sa baay yërëm, itteem di xet li leen rek. Nga xam ne àgg na ci fanaa u al fanaa u fillaahi, ba dem ci baqaa u al baqaa u bi sifaat, jóge ci dem ci al baqaa u bi zaati, ba àgg ci tamkiin. Nga xam ne weesu na xawf ak rajaa, weesu na al bastu wal qabdu, weesu al haybatu wal unsu. Nga xam ne tamkiin amatul benn xaal, ni mu mel melo la woo xam ne boo ca àggee da ngay dellu siwaat. Li tax ñu ne yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg. Lan mooy maanaam yonent day wàcc, wàllu yi day yéeg? Yonent nam gën a niroo nit ñi, nam gën a niroo nitu kese la gën a mate yonent, ndax nit ñi mën koo roy, lépp lu mu def nit mën koo def. Wàllu yi dañu ne kaa'inun baa'inun lay lamboo, ay kaa'inun ma al xalqi fi zahirihi wa baa'inun anhum li annahu ma allahi fi batinihi. Day ànd ak nit ñi ci zahir, waaye teqalikoo ñoom, teqaliko gu amul ak àpp, ànd ak suñu borom tabaraka wa taala ci béppi waxtoom ak ay waxtuy nelawam ak waxtuy yeewoom. Suñu borom fees jëmmam, fees xolam, fees ay bëtam, Fees ay loxoom, di ruuxam gi muy noyyee, di léppam, nga xam ne weesu na dee, dootu dee mukk. Suñu Borom dana wan jaam ñi jaar bi ñuy jaar di génn àdduna, ñu tuddee ko dee. Dana fa jaar ci zahir, fekk na sori na ko, melowul noonu. Xam ngeen ne diggante génn ko ruu ci doomu aadama, fi tànk baaraam yi day tànk tàmbalee di sedd ba ruu gay génn, secret yoo xam ne yu nëbbu la, yu bari la, yu kéemaane la, kenn xamu ko loolu. Suñu Borom tabaraka wa taala am na gaañoo ñi nga xam ne suñu Borom fegal na leen dee, dañuy jëllu yooyu yëpp, nga xam ne bu doon ci zahir ñu jànloog ñoom, dafa mel ne àdduna ñi ngi julli, àdduna bépp topp ci seen gannaaw gëppru ñu taxaw. Dañu mel ne ñoo xam ne dañoo sax ay laaf naawe àdduna jublu dal di dem àjjana. Nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu Borom di gàttale ci ñoom, leeral la ko ñoom noonu ci ñoom. Nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay gi ñu noon 70,000 at wala 50,000 at, nu mu yàggee ak la cay xew lépp, nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba dootoo ànd ak sa sago. Ba dee nit ku gëm, nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom. Julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ko gën a tiis ci ñoom, ñoom ak ña nga xam ne suñu Borom boole na leen ak ñoom seen ruux xeetoon teeg ay ruuxam. Ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu, mbaam su ŋaaxee mbaam rek a koy nuyu, xaj su mbawee itam xaj rek a koy tontu. Naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci àdduna itam, gaaña seen ruu xeetoo woon ak seen ruu, bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu. Waaye nag ëpp doole gi seen ruu ëpp doole ñooñu le, ñooy lafaale ñooñu, dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomu le, ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg, ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu. Moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem. Loolu mooy tax nga dégg bu ne àjjana ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ. Nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk. Bu ñu seeyee ci seen ruu, bu ñu seeyee ci ak ruuxam, fa mu dem fa la ñuy dem, ne ko Yàlla di xoole la leen Yàlla di xoole. Kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn si ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam, jox na ko mbiram, war naa jéem a xam mbiram na mu demee, war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere, la mu soppoon ak la mu bañ, jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam, te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa, ndax suñu Borom boole ko ci ñoñam ëllëg, ndax ka suñu Borom boole ci seen ñoñ, ñoom ñooñu kat ëllëg texe la goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas, te texe la goo xam ne ba faw, te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul, lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy, di gën a sax, di gën a mat, ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul. Ma ne am na yërmande ci jaam ñi, yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom, moo raw yërmande baay ak doom. Kon taalibe yi topp ci moom.
Bienvenue sur YouTube Al Mauna TV. Une chaîne de mouridisme et religieux. Al Mauna TV Islam ca Kanam.